Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki yi nekk ci Urasul Irada yëpp, mi leen di nuyu. Waaw, gaa yi de mel na ni teggi nañu tànk. Nee nañu nag Trump moo yëkkati loxoom ne téye leen guerre bi, bu leen tukkal àddina ji. Léegi nag arrêté nañ guerre bi tey ci nim gën a gaawee. Loolu daal moom la xibaarkat bi wax ci xabar ajil ne mufajaa lam yatawaqa ahad, Trump yun il harb bayna al Hind wa Pakistan. Teg ci nag ne Israil tataraqabu i'laanun qatir. Waaw, i'laanun qatir min Trump. Waxoon naa leen nag ca suba ne leen lu jiin njaaga Israil ay njaag mooy seytaane si dugal bi biiru tale gaañi. Waaye daal nee nañu Trump daal arrêté na guerre bi, nee na guerre bi jeex, ndax Inde ak Pakistan bu ñu geeree du yem ci ñoom, ñeneen dañ ci mujj am ay wàññeen. Guerre bi taxawal nañ ko, dañuy waxtaan. Nee nañu nag Israël daal mi ngi déglu di tunglu benn déclaration bu jëm bu jógee ci Trump. Te nee na Trump déclaration boobu bu garaaw la nar a doon ci Israël. Kenn xamul nag déclaration bu mu doon. Àddina nag feek amuñu sensu américain yi am benn président bu xam tappalay Israël, feek amuñu sensu président boobu ci àddina mu jiite Amérique, jàmm du am ci àddina bi, ndax Israël ne ci biir àddina bi di dugg ak génne, tappale ka jaxasee ka menacé ka fasante sikki màgget fu mu toll. Waaye daal ci xibaar bi gën a gàtt daal mooy xibaar dikk na, nee na léegi daal Trump arrêté na guerre bi diggante moom ak Pakistan, mooy diggante Inde ak Pakistan, guerre bi arrêté nañ ko. Loolu nag ñun xam nañ ne day coow bari rek, waaye Pakistan Inde du ko ñaaj, ndax Inde bu ko Inde ëppee ci mbooloo itam, Pakistan buy dee day rey ñu bëri. Maanaam bala ñoo rey Pakistan, genn wàll Inde yëpp day jeex, te loolu dara jëru ko, ndax armée yi ñu xasa am moom ku ko am niiwatoo doole, donte sëb lim niiw na, yàlla na sax, ndax loolu moo gën arrêté guerre bi daal te jiima waxtaan, kenn ku ne lay sa àq jox la ko daal moo gën a nekk jàmm. Ndax Inde bu ne day sakk dex gi ba Pakistan du am ndox, fa mu koy denc moo koy të, te loolu problème la ci moom. Bu ne dajale ba mu bari mu màbb ko pour labal Pakistan, màbb ko mu la du tax mu labal Pakistan gépp, te nag du te Pakistan la mu nekk ca lay ne. Ba tax na daal nu déglu daal, danañ leen indil xibaar yu gudd ca kanam bu jant bi dee so. Danañ leen indil xibaar yu gudd buñ demee ba jant bi di so, incha Allah. Waaye daal nee nañu daal Trump arrêté na guerre bi, taxaw na. Israël nag mi ngi xaaru déclaration bu garaaw. Xaw ma nag déclaration boobu lan lay doon, te muy déclaration bu jóge ci Trump.
الأراضي الباكستانية طبعا إحنا عارفين وبنتكلم.
Guerre nag bu amee rek nga gis secret yi tàmbalee feeñ par benn benn par benn benn par benn. Dégg nga xibaar yi nga xam ne Al Axbaar Mubashir ñoom ñoo koy wax. Ñu wax ne loxol riis yi génnul ci mbir mi. Dafa mel ka ni gars yi buñ xasee jote, kenn ku nekk da ngay tëru sa morom ci benn place boo xam ne bu fa egsee rek nga daal di koy wan ne foofu maa fi teg sama tànk. Li jaaxal nit ñi nag mooy am na benn ab avion de guerre bu Israël boo xam ne Pakistan daane waale na ko ci biir daane gi. Nee nañ nag juróomi roplaan yooyu ñu daane muy ay Rafale français ak ay parka njaxase roplaan yi mu àndaloon. Ñoom sax jotu ñoo dugg biir Pakistan, waaye bi ñu jëlee seeni obus ba monté ko ba naaw ba kabla Pakistan, ba xam ne won nañ ginnaaw Inde ba jëm si Pakistan, avant ñuy dugg ci jawi Pakistan, avant ñuy dugg ci jawi Pakistan la leen Pakistan daaneel. Dañ ko daane avant muy ëgsi ci ñoom. Waaw, bombardement bu njëkk ba daal ëgsi na moom, waaye ba ca topp moom dañ leen a ramassé, daaneel leen avant ñuy ëgsi ci ñoom.
Léegi nag ñu nekk di gëstu ba ne loolu Russie génn ci, Russie moo fa teg ay anti aérien am, ndax daaneel googu ñu leen daaneel daal avant ñuy egsi ca fañ jëmoon, boole leen nag sax ak obus yañ yoroon daaneel. Loolu Russie génnul ci loxoom, loolu am na ñu koy wax. Waaye xam nga rek bu guerre jotee moom, kenn ku nekk ci réew yu mag yi nga xam ne jotuñoo dajee xeex, dañuy won seen moroom ne tey da nga xam ne lu ma sa moroom féete la paate ma féeteeg Demba rek. Waaw, bu Demba duma paate nga xam ne buñ daje woon ma duma la. Ñoom dañuy jël guerre yi di ko di gerloo ñeneen ñi daal. Seeni armée la ñuy defar, waaye ñeneen ñi lañuy gerloo. Waaye daal xam naa ne dafa mel que ni daal li tax Trump ne na guerre bi gaaw jeex ci joni joni daal, seen marché moom bëgguñu mu lamb. Te xam nga guerre yi dañuy lambal marché, ndax bu fekkente ni Amérique moo gemb Inde, jox koy armement, jox ko ay roplaan moo France ba jekkal, nga xam ne bu Inde dikkoon daal di falaxi Pakistan rek, armée yi day gën a jar. Russie jaar ca ginnaaw jox kee itam ay anti aérienne, ñu falaxe roplaan yi avant ñuy egsi. Benn anti aérienne yu Russie day gën a jar, waaye roplaan ni France ak Amérique day gën a lamb. Kon daanaka ñoom guerre yi ay publicité lañ ko def. Waaye nag xam naa li tax daal Trump ne na guerre gi daal di jeex ci saase, daa xam ne bu guerre bi yàggee te Pakistan di gën a am jekku ci wàllu Inde ci matériel, day mujj nit ñëpp dawali Russie, ne nañ jëm ca Russie ak Turquie. Waaye ba Inde, Amérique moom nañ ko ba, ndax moo ngemboon Inde te Inde dañ ka duma.
وبدوره أكد محمد إسحاق دار وزير الخارجية
Léegi nag verdict bi daanu na, nee nañu
قائلا: اتفقنا على وقف إطلاق النار
Inde déclaré na ne guerre bi danañ téye gànnaay yi, bañ a tee fetal, bañ a tee bombardé 5 heures ci seen heure ñoom. Xam naa kon loolu passé na, ndax fi mu ne nii moom ñoom ñu ngi ci seen guddi. 5 heures yi ngoon ca seen heure ca lañ taxawal guerre bi ak itlaaxu naar bi. 5 heures ci ngoon ci seen dëkk lañ ko taxawal. Xam naa ne nag Pakistan ak Inde moom seen guerre xaw naa jaaxal ñu bari, ndax ñoom seen guerre da dul yàgg. Buñ ne kiltim rek du yàgg tuuti rek ñu arrêté guerre bi. Xam naa ne Hamas buñ amoon bombe atomique kon ate ko ak Israël dana yomb lool. Xam naa ne bu Yaman amoon bombe atomique itam ate ko ak Israël dana yomb lool. Te xam naa ne bu Iran amoon bombe atomique itam am Israël dina ko moytandiku. Waaye daal bombe atomique daal ñu ngi koy tere, waaye bi yóbboo Sénégal sax am ko. Ginnaaw bu yëpp amee bombe atomique, guerre buñ ko déparé balaa 24 heures guerre ba day jeex, ndax ku nekk day ragal ne su ma sama morom dóoree atomique sama àddina tukki, dana yombal lijjanti. Xam naa atomique daal Yàlla daal moo dégg diine, moom mi ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Gars yi nee nañ désarmer nit, désarmer àddina, désarmer àddina mooy indi jàmm. Yàlla waxul loolu, Yàlla dane armé leen mooy indi jàmm. Waaw, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli. Mboolem réewi lislaam yi, bu doon réew mi ci nekk yaa ngi leem say obus nucléaire, jàmm rek ngay dégg ci àddina bi. Ndax gis nga Pakistan gi réewum lislaam la, am na ay bombe nucléaire, waaye guerre mënul dox 24 heures. Dafa doyul nit ñi, du doy réew yu mag yi. Dañ naan ñii buñ fexewul tàggale leen ci saase, kon musiba dana am, ndax danañ taal atomique. Kon nag loolu jox na leen leçon ci ne guerre yu yàgg yi ngay gis, da ngay gis ku yor atomique di xeex ak ku ko amut, comme Israël ak Yaman. Mën nañ koo yàggale, mën nañ koo yàgg, ndax lu mu yàgg-yàgg lay tooy ci Yaman lay jóge. Waaye buñ naan ah Yaman kat dégg naa denc na 600 obus nucléaire, suba teel la Trump di jóg na guerre bi jeex laa wax. Waaw, na jeex, ndax nucléaire da bu tàkkee da du dem ci ñoom, ñeneen ñi ci àddina bi daf leen di indil ay problème. Nucléaire problème bi gën a yomb ci muy def mooy yàq mbéyam àddina bi yépp. Waaw, dégg nga, sens climat wu àddina bi yépp, dégg nga, ay millions de tonnes ci ay poson yu dul jeex lay tas ci àddina bi. Moo tax ñaar ñi yor atomique rek seen guerre du yàgg, ñu daal di koy yemale. Ah, léegi nag nee nañu gars yi daal taxawal nañu affaire bi daal. Waaw, léegi 5 heures ci seen heure daal ci lañ taxawal xeex bi. Man nag mosuma tiit. Waaw, Pakistan ak Inde moom seen ab guerre du yàgg, ndax ginnaaw problème mu diine moo leen di boole, te 250 million jullit nekk ci biir Inde dëkk fa. Pakistan bëgg xeex ak Inde te 250 million nekk ci biir Inde. Ah, dana day waar de. Ane ndax xam naa moom ginnaaw ñee moom ay Indo pire lañ ba noppi nekk ay jullit te fañ dëkk lañ cosaanoo. Maanaam daal xam naa day waar, xam naa daal mbir mi daal ngoogu, waaye daal arrêté nañ daal guerre bi, ñu déglu leen ba xam ndax Lashkar Tayba la ñuy lijjanti wala Pakistan la ñuy lijjanti, ndax Inde moom danoon las sequt ak Lashkar Tayba dara, Pakistan ci boppam lay lijjanti. Te it xam naa ne doy na waar, politique daal mu ne su ko lijjanti, ndax buurub Inde muy Modi daa demoon Arabie Saoudite tukki ji fa, ca tukki ga ci lañ taal bal yooyu. Modi jóge Arabie Saoudite ñëw rek daal di yeble gaa yi bombardé ji leen Pakistan. Am na lu tax, waaye nag buñ ko dégloo tuuti bu yàggee daañu ci xam dara.